Deful ni set setoo.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di dellu ziar bu baax, di rafetlu saa su ne seen ànd ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm. Yéen ñi yeewoo ak ñun ci fajar rek léegi ak Oustaz Ndiaga Seck, Hadj Mor Thiam, naka noonu it Hadj Babacar, RFM matin 7h geeg Jo Maroon 8h, soxna Fama Dione, lépp dara wutewu leen ko ngir rek safoo ak am kóllëre jëmee seen digg ak RFM. Yàlla na leen ñu Yàlla fayal. Di leen ñaanal jàmm kon di ko sàkku ci yéen ñëpp. Penco gi ak RFM tey ñu ànd ak expert bi ci wàllu sécurité civile, Amadou Kanar Diop. Li ko waral rek mooy wàllu kaaraange askan wi, rawatina ndax saa su ne dañuy dégg ay jéey yoo xamante ni naam buur Yàlla ak dogalam, waaye fagaroog fàggandiku it ci nit keeku xelam ba ndogal ñëw. Loolu war nañ ci gën a góorgóorlu Sénégal gën ko yaatal. Su may wax nag état bi rek taxul, ndax nit aussi da ngay neex a sàmmal sa kaaraange. Nit ñi seen wàllu bopp it ñu di fagaru souvent daf ci am solo lool laata muy wees. Tey li sabab waxtaan wi mooy ca R100 diwaanu Thiès, benn xale tout tànk bu jigéen, Anta Faye lay wuyoo. Moom courant haute tension yi moo ko daal di maas ci seen balcon wu kër. Haute tension di fil yi mag yi nga xamante ni day ànd ak courant bu am kàttan lool, ca ñu war ko seq ak dëkkaale gi. Loolu it xam ngeen ni il faut que ñu wut ci pexe. Anta Faye doomu Mamadou Faye sonn lool, mu ngi ci hôpital régional. Xaw ma ndax Ablaye mënees na ko gën a yaatal, waaye ku am ndimbal it jëmee ci moom rek ngir paju gi, ndax lii di lakk-lakk yi daal métti na ba jéggi dayoo. Gis nañu image yi, ñuy ñaan suñu borom yëkkati ko ak jàmm it. Ku ca amit ndimbal muy Orange Money di Wave, mën nga ko yónnee kuñ naan colonel Adama Diop ci 77 648 63 97, 77 648 63 97 wala 77 779 99 23, 77 779 99 23, ci ñaari numéro yooyu ngir jàppale gune googu sonn lool, ndax xam ngeen ni haute tension moom xajul ci dara, waxuma laa ku gone. Colonel Amadou Kanaxa Diop, maa ngi lay ziar bu baax, Diop.
Maa ngi lay ziar bu baax, El Hadj Assane.
Jërëjëf ci teewaay gi. D'abord li ñu ko waxee rek, xam naa de xanaa peut-être haute tension yi, peut-être jamono moo dem, gox yi màgg fekki ko waaw, mais xam naa ca ban koy sanc de xel nanguwul ñëw jaarale ci koñ yi.
Waaw, loolu dëgg la. Nit ñi ñoo kër yi màgg, quartier yi màgg ba dem fekk ji haute tension yi. Ndax gis nga haute tension yi, maanaam prise bi digganteem ak kër yi, côté bu ci nekk war naa mat 7 mètre.
Kilomètre.
7 mètres, côté bu ci nekk. Donc am na 15 mètres boo xam ne nii kenn waru faa dëkk.
Ah ok, 15 mètres seulement.
Waaw, 15 mètres. Boo xam ne nii de part et d'autre kenn waru faa dëkk. 15 mètres de part et d'autre, mais bu ñu xoolee fu mel ne Thiès, balcon yi ñëw nañ ba effleurer, maanaam bay laal haute tension yi. Waaw, loolu gis nañ ko ci R100, am na fu ñu ko gis aussi ci Sampaate. Loolu nag dafay nekk danger boo xam ne nii bu jéggi dayo la. Ndax ni bu dee courant simple yi rek, basse moyenne tension yi daf lay xëcc, waxuma la haute tension bi moom boo tooyee wala nga laal bant wala nga jege ko, daf maanaam daf lay xëcc. Daf lay xëcc lakk ba daal boo ci desee bakkan sax, Yàllaa ki def sutura.
Dëgg la.
Ndax daf lay lakk ba nga def këriñ complètement.
Est-ce que.
Waaw, loolu Yàllaa.
Parce que xajul ci nit moom.
Xajul ci nit. Yàllaa ki def sutura. Te loolu it ba tey daanaka ñàkk a sàmmanteeg yenn yi la rek. Maanaam jege haute tension yi wóoru. Du yoon. Maanaam boo ko rombee mbaa nga jege koy, dafa am matuwaay yoo war a mën a téye, te yoo war a mën a jël ba mën cee mucc. Gis nga xale boobu ngay wax léegi te lakk gi jéggi dayoo, dafa nekk ci balcon. Am ay garab bu nekk ci buntu kër gi, xobi garab bi daal moo laxasu woon ak haute tension yi. Mu jël weñ di ko làqarti.
Xamu ci dara.
Xamu ci dara, courant bi fekk ko fa. Xamu ci dara ba vraiment gaañu gaañu yu métti comme ni nga ko waxee. Am mu am ci.
Oui, maintenant sëñ Diop, problème bi, jafe-jafe bi dafa xóot lool Sénégal ci wàllu dëkkuwaay, c'est-à-dire que vraiment dañ koy wax waxati ko, mais dañuy bañ baisser les bras rek, parce que Sénégal di nga fi gis situation yoo xam ni sax boo gaawee baisser les bras rek naan du faju ca lu mënta faju ci àddina, lu suñu borom xëy na dogalul amul. Nit rek lañu, ay xel la ñu am. Tubaab yi ñu jël exemple ak suñu yenn naatangoo yi, mais dañoo nite, discipliné ba pare nangu ku leen yilif nag. Waaw, ci wàllu dëkkuwaay, ci wàllu aménagement, lan moo tere nit ñi bu ñuy tabax ay kër ñu xam ne fii kër a fi war a ne, fii ay fil, fee ay atelier nangam? Lu ko mooy état bi xamal leen ko, mais bu laajee ak kattan aussi, parce que état moo yor force bi.
Loolu lu dëggu nga wax, Alaaji Assane.
Ça veut dire que lu ñu war a seet la balaa jiyee di am, lu ñu war a seet. Mën naa may fàttali benn procès lu war a mat 5 at ak nii. Dama jóge Thiès di ñëw, ma gis ci autoroute à péage bi, ci suufu haute tension bi, ci sa ndeyjoor, ci boori Kounoune, ñu fay def lotissement. Ma ñëw bind ministre de l'Intérieur ak direction protection civile, ne leen lotissement yee ñu tabax ci suuf haute tension yi dana indi jëye. Tontu nañ ma sax gaa na ma commission auxiliaire Rufisque dana dem seeti ko, mais teewul tabax nañ fa. Alors loolu nag ci aménagement bi suuf la ñu war a xool ba di moytu loolu. Xaj na nag dana jafe sax ci Senelec di jëlaat courant bi di ko def ci suuf.
Di ko changé ak yooyu, waaw.
Di ko changé, di ko gas muy jaar ci suuf. Mais xaj na loolu dana jafe, mais loolu lu mat a xalaat la léegi.
Dina day jafe it kër yi ñu toj kër ya toxu.
Dañu toxu, day jafe.
Lan mooy solution kon?
Lu ñu war a def solution la, maanaam xool ban projet la ñuy def ba courant bi léegi, au lieu muy jaar ci kaw, ñu koy jaarale ci suuf. Waaw, loolu pexe la.
Kon tam nga gis ku ñëw indi chantier am, ne day def fondement, gas fa, dagg ko, ça lu neex waaye def daal.
Effectivement, loolu moo ci nekk, maanaam sanction dafa amatul, suivi amatul, contrôle amatul. Fi mu nekk, lu waay def, lu waay ku ci nekk da ngay def la la neex. Dañoo tàmm nag ba gisee lu ñu naan lii mbedd buur la, lii buur a ko moom. Dafa dañ ne lu buur moom ak buur moom ko nag, yoonu kenn nekku ci. Ku nekk daa war a dox na la war a dox. Loolu nag fii jegul ci xel bi, jegaatul ci nit ñi, ñu nammaat seeni xel. Xoolaat ne lu ñëpp bokk, ku ci nekk da ngaa am foo ca war a yem. Te Olof dane ku def li la war rek yem ci, da nga mucc ci li la wër. Waaw, loolu nag lu mat a nammaat xel yi daal, vraiment yaraat ci nit ñi bu baax a baax a baax ci loolu.
D'ailleurs mooy fondement bi, c'est-à-dire da ngay gis rek autant de milliards ci développement bi, ci pont yi, ci nangam, ci jumtukaay, mais moo ku ñëw tilim dand nga jox ko, solal ko mbasin bu bees yam rek.
Donc voilà. Effectivement. Maanaam sol bassin bu bees ba pare di bomb ci kaw diir yi. Daanaka bassin bu weex tàll ba pare di bomb ci kaw diir yi, daanaka looluy am.
Dëgg la.
Donc te loolu vraiment gisaguma nag benn taxawaay bu dee ci nit ñi, ci dëkkuwaay yi, ci responsable, ci techniciens yi nga xam ne ñoo war a xaytu loolu, ak ci politique yi ak ci état bi. Ñëpp dañoo seetaan.
Dëgg la.
Waaw, loolu nag fu am réew nag bu ñëpp seetaanee, fa muy jëm du rafet.
Non, du baax, du baax ci kenn. Pour le cas de figure bu Anta Faye Hersent, Senelec daf leen war a dàmp wala da leen war a gunge, jàppale?
Waaw, defe naa Senelec war na leen a gunge, jàppale leen ci loolu. Xam naa ne dàmp bi, bu ñu xoolee ne ñoom bañ fay defar kii bi, ñoom ñoo fekk ci Senelec. Mais Senelec fekk si wu leen.
Oui.
Donc xam naa ne gunge leen ci faj beeg yooyu baax na.
Du ci yàq dara ci njàpp.
Alaaji Assane, war nañoo étudier solution durable. Xam nga yow Thiès nga dëkk. Boo jëlee xàll fi ñuy wax sax fi haute tension yi sax lañ ko tuddee. Maanaam yoon boobu romb RTB boobu seen i kër yi di jegesee. Ñëw ci kii bi dafa jéggi dayoo.
Dëgg la, dëgg la.
Te loolu war nañ cee taxaw léegi, muy service urbanisme, muy cadastre, muy maire bi.
Dëgg la.
Muy autorité administrative bi, war nañ ci taxaw léegi arrêté ko, sinon lu mel nii du fi jóg.
Dëgg la, dëgg la. Ci lépp ci njaayam suuf mi rek la, parce que foofu sax ay jamono filier lañ daan wax, xalaatee sul woon sax dem dëkki fa. Mais xam nga boo nekkee un responsable politique irresponsable, dajeeg ab njublang, bu ko defee ngeen def seen i mbiri bopp ak yooyu rek, di mbuxum, di am tëdd seen kër, askan wi di loru. Ce sont ces genres de yorin la ñu war a dàqee ci réew mi, ak maire ak bu mën a doon ak parti bu mën a bokk.
Effectivement. Loolu moom fii ak jógu fi.
Oui.
Vraiment ci jëyal la ñuy la ñu dëkk.
Dëgg la, dëgg la.
Te incident yi mi ngi bari, mais du doon bu fekkente ne par benn lay doon, duñ ci wax, dañ koy daal di fàtte. Mu daan dem muy dem, mais bu dee 5 weer wala 3 weer yi nekk mu am benn, bu yàggee day bari.
Mais lu bon li tax mu bon mooy après tu t'y habitues.
Waaw, effectivement.
Mook sa xetu war na nga yem, ñu baal ma waxin bi. C'est-à-dire que bu ñuy wàññi benn, ñaar, ñett, bu yàggee tout le monde s'y habitue, ñu bàyyi muy dem rek.
Accoutumance la ñuy wax. Accoutumance, maanaam da ngay dem ba miin ko, ba miin rek sa bopp.
Oui, malheureusement.
Garaawul, garaawul. Ba mu def loolu nag, vraiment lu ñu war a taxaw léegi rek pour que mbirum Anta Faye bi vraiment bañ a tee amati.
Dëgg la.
Te loolu mën nañ cee jël ay Waaw.
Bien sûr.
mais Vraiment war nañ taxaw ba loolu du am.
Bien sûr. Dëgg la.
Te vraiment protéger foofu ñuy wax fii yi, te fii ay haute tension la yi Thiès dëkk foofu, te nit ñaa ngi dëkk ci ba di ko muur, war nañ ko protéger, jël ci ay solution yu taxawaay. Loolu dafa jaar tax gouverneur bi léegi Def CRD spécial pour les hautes tensions ak waa Senelec ak waa urbanisme habitat ak délégué de quartier ak maire yi, ñu xool nan lañ koy solutionné ba lii dul fi am.
Balaa muy amaat.
Bala muy amaat.
Ñu xam naa suñu xarit monsieur le gouverneur Alioune Badara Mbengue du ñàkk xëy na ak ay service am ñu koy dalal jàmm ca Thiès, ndax tout récemment lañ ko affecté ca Kajoor. Dañu bëggoon yem ci courant beeg yooyu, mais xam naa ma ne su caa yem kese, parce que Dakar ci boppam, Amadou Kanax Diop, da nga naan Yàlla na fi jàmm rek xew. Parce que déjà rek évacuation malade muy blessé, ambulance yi amoo foo jaar, finalement lépp doon nepp ab nen. Là aussi laajul ay réflexion yu xóot.
Mais am na réflexion yu xóot a xóot yu laaj, parce que xam nga bu ñuy def, boo gisee El Hadj Assane, plan d'urbanisme. Boo defee plan yi dafay rafet, dafay jaar yoon, tali day génn, espace vert yi lépp day am, mais duñ ko appliquer. Loolu nag tant que jóguñu ci lii ñuy def plan, ñu koy valider, mu jaar service technique yëpp, ñëpp valider ko, tant que appliqué wuñ ko, loolu day poser ci problème.
Doxale gi daal moo ci des.
Doxale gi moo ci Xalaat yi ñàkk, këyit yi ñu koy defaree rafet na lool, macha Allah, mais duñ ko appliqué.
Xalaat yi moom ñàkku fi.
Loolu mooy problème sénégalais, duñ ko appliqué. Te ñëpp dañuy gis ne duñ ko appliqué, mais kenn du ci wax dara. Gis nga fa daan def espace vert yi, di fa def kii bi yëpp, dañ koy daggaat jaay ko. Waaw, fañ daan def, parce que dañuy commencé ne fii dañ fiy def jàkk, bu ñu nee dañ fiy def jàkk nag, la wër jàkk ji yëpp ñu daggaat ko jaay ko. Te fekk bañ koy defar loolu taxu ko woon a jóg. Waaw, loolu nag seen jóguñu ci. Tey jii boo amee intervention ci yenn quartier yi, mais ambulance du fa jaar, oto sapeur mënu faa jaar. Day taxaw fële. Te loolu nag bu demee ci ab gox, jéye lay daal di mën a jur bu rëy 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 bu kenn xamul mu yem.
En tout cas li ma wax sànq rek, bëgguma décourager, mais du yomb de. Du yomb. Boo gisee ne mu jaxasoo, yaa ngi wax jumaa yi, jàkka yi, ci biir kii école yi, ci biir marché yi. Finalement tu te demandes daal ñun suñu njàng mu rëy mi nuy wootee fan anamu quoi.
Ab tëggaat nit ñi, xam nga génération El Hadj Assane 50 at la. Ñun 50 at yi mënatuñ cee defaraat dara. Mais nag ñii taxaw yor réew mi, nañ jël ci jardin d'enfants yi ak case des tout-petits yi. Xool ban sénégalais lañ mën a tabax fii 50 at. Ñu defaraat ko ci moral, institution civique, defaraat ko ci yiw, defaraat ko ci njëkk, defar ko ci teraanga, defar ko ci sàmm yoon. Ñu xool fii 50 at, tàmbalee ko nag ca ba muy ndaw. Mais bu xasee dëgër, bant bu wow kenn mënatu koo jubbanti.
Dëgg la, du yomb.
Mais ba muy ndaw ci case des tout-petits yi, au lieu ñu fay nekk di sabaru rek, nañ xool nan lañ leen di tàggate pour fii ak 50 at nan la ñu mën a mel. Boo demee Japon ci case des tout-petits yi, mais sa niñ leen di defaree ci xale yi léegi na fii ak 50 at nan la ñu war a mën a mel. Loolu fii ak defuñu ko loolu ci Sénégal.
Dëgg la.
Vraiment nii rek la ñuy demee rek, di bëmax rek, di dem rek. Dem bu mën a kër goo xam ne nii, réew moo xam ne ñëpp gumba lañ, kenn dutu gis. Ñii lafañ nañ kër googu.
Du yomb.
Réew moom doy waar.
Du yomb.
Du yomb.
Mais xëy na aussi dafa laaj borom xam-xam yi, parce que justement paradoxe bi foofu la nekk. Boo gisee li ñu am ci ay borom yi xam-xam ci secteur bu mu mën a doon ak résultat bi mooy que ni am na fu c'est-à-dire honnêteté intellectuelle bi war a am, bi nga xam ni dinañ xàmmee kañ lañ war a werante ci lu ci mel ni politique ak kañ lañ war a juboo sur l'essentiel.
Waaw, loolu nag du ci loolu sax la intellectuel bi jëriñ. Xam nga intellectuel du njàng kese di tari. Mooy di natt, di xool, di xalaat. Xalaat bu rafet, bu nit ñëpp mën a ànd.
Oui oui.
Mais loolu nag buñ ko defoon ba nit ñëpp di xool autour de l'essentiel li mën a jël réew, bu fekkente ne ñëpp réew mi lañ bëgg. Te ñëpp dañoo am lu leen lu ñu amel réew mi, war a defar réew mi. Buñ ci àndee war nañ caa juboo ca waxtaan, loolu nga xam ne moo jëriñ réew mi. Buñ ca juboo nag, waxtaanee ko, togal ko, mu am courage politique. Sénégal mën naa rek des jom, parce que xam-xam baa ngi fi.
Dëgg la.
Waaw, mais defin bi daal moo xaw a doy waar.
Ñu jeexalee circulation beeg conteneurs yi jaxasoo ak car yi yëpp ay nit ak et cetera. Mardi ims bu jafe-jafe amee, waxuma sax bakkan moom, xam naa ni mooy la gën a metti ci mbir yi, mais leneen li xel nanguwul mooy aussi autant de milliards ci tali yi par exemple, gis nga ni ko conteneurs yi yàqee et cetera. Da tu te demandes même ñun lan moo ñu dal daal ak ni xaalis jafe ci àddina, parce que sur le plan mondial xaalis bi mayee tusu ko et cetera. Nga ñëw autant de milliards ñu daal di ko kii, après ay nit ñëw nga defaral leen autoroute bees tàq, ñu ñëw di dawal di mel ni ñuy supp jaleñ, di mbëkk lépp lu fay làmp ci yoon wa jàll. Finalement tu te dis lii est-ce que jàmm la?
Xam nga, na ma jéggal ci ma ko sañ a wax, gone day yaru mbaa mu yaradiku. Mag nag bu yaradikoo ab dof la.
Te nit ñi, ñun nii ñu doxee, dafa mel ne dañuy doxee ne suñu bopp yëg suñu tànk ci kaw. Réew nag, bu fekkente ne lu neex waay def, te boo jàppee nit ñëpp jóg ci ne tin ko wala baal ko wala doomu diw la wala nangami diw la wala ci parti benn bokk wala nangam sangam bokk, feeg réew maa ngi doxe noonu, dana naqaree lijjanti. Te nit ñi dañoo war a seetluwaat li ñu moom, liñ leen boole, li ñu bokk ak li doonul dara. Waaw, loolu buñ ko xamoon nag ba xam ne li ñu bokk moom, ku ci nekk dafa am war a am foo ci war a yem.
Dëgg la.
Waaw, li nga moom it waroo koo jël ba mu lor keneen. Waaw, li nga xam ne doonoo ci dara nag, maandu dala caa war. Réew mi nag malheureusement, li ñu bokk moom, ku ci nekk da koy caxat caxatee, ku ci nekk.
Mais boobu nag li ñu bokk waroon a jiitu ci lépp nag, ndax bu ñu ko defee, boo gisee pays développé yi am jàmm, mooy au moins li ñëpp bokk moom xam nañu nañ koy nu ca ku ne di doxaleeg fa nga cay yem.
Nañ koy sàmmee.
Voilà.
Li ñu bokk, ku nekk da ci war a sàmm. Li malheureusement nag fii Sénégal, li ñu bokk moom, ku nekk lu la neex nga ci def. Loolu nag fii mi ngi am te taxawuñ ci te lijjanti ko, ah, bu réew mi fa mu jëm day.
Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla defar, mais.
Très bien.
Jar naa tiit.
Ñu del ci xale tout tànk yi, xanaa il faut ñu leen di teel a jàngal aussi wàllu sécurité civile ah.
Mais
Dugal ko ci programme njàngale, dëxëñ ko ci, parce que nit aussi mënoo foo toll rek di ko aar yow sa doom sax, mais moom mun nga dugal ci xel ma lu muy aaree boppam ci am yenn réflexe yi.
Gis nga, El Hadj Assane, loolu en 2009. Am na benn étude bu ñu ci def ba valider ko pour jàng, pour yóbbu à l'école la sécurité civile et la réduction des risques. Mais document bi am na depuis 2009, kenn mosu ko appliqué. Te lii ma lay wax nii, par exemple man Japon bi may dem démarche fa, seen jardin d'enfants ci xale yi. Maanaam ñi newoon ci sécurité civile ba retraité, ku ci nekk da ngay jox état bi 4 waxtu ci weer boo xam ne nii foofu nga koy jàngale gratuitement, da ngay dem jàngal xale yi ci loolu gratuitement, da ngeen koy may.
Waaw, jariñ sa réew dara sax.
Jëriñ sa réew dara.
Waaye loo mën a am rek naa seddu rek yëf yi mel ni tong-tong.
Non, waaw, loolu nag lu am solo te lu ñu war a xam nga, sécurité civile mënoo ko yóbbul université. Parce que ñooñu mel nañ li ñuy mel ba pare.
Dëgg la.
Te tout tànk yi nga leen ko mën a defar, leen ko jàngal, xam li leen war, li leen lu ñu war def. Dugalaat ci moral ak instruction civique. Waaw, dugalaat ko ci tout tànk yi.
Am na solo.
Waaw, buñ ko deful rek daal doy na waar.
Xel mooy yor lépp. Keroog soxna Penda Mbow, professeur Penda Mbow, da doon xalaat lu mel ni ay conseil des sages également pour mag ñi, parce que ñoo ngi wut luy defar gune yi, mais mag ñi du leen di xelal, di leen delloo si ca loolu. Mag ñu baax ñi fi jaar ci bépp secteur ca tey jii nekk ci dallu, parce que nag magum lëndëm boo ko dajul mu daj boppam, boo leen baa rek ca wet ga, ah, ñoom it ñu xam seen bopp. Mais am mënoon nañu am mbootaay goo xam ni daañu leen fa dajale, nde ku ne xam nga ni mag soxlaatul dara ci àddina, du la laaj ay indemnité ki ay 4x4 ak yëfu àddina yooyu, yëfu nguur yooyu, mais nga jëfandikoo xelam ngir réew mi ak ëllëgam.
Waaw, lu ci am solo la, xam nga yar dafa am. Tarbiya am. Yar daf koy defe gone. Tarbiya ka weesu ngone googu. Nekk waxambaane jëm mag la ñuy tarbiya. Ñooñu nag dajale conseil des sages boobu muy wax, day fekk nag njàng mi ñu defaraat ko ci xale yi. Defaraat yi tarbiya yi, conseil des sages bi ñëw mën a àggale loolu. Mais xam nga koo xam ne ni maanaam ak yaram des na. Tarbiya wuñ ko, xamul addina. Kooku la conseil des sages di wax ak moom, du am sax, duñu am sax moom cër bañ koy war a jox ba mu mën a wax ak ñoom.
Dëgg la.
Donc il faut que ñu tàmbaliwaat ko ci étage bi. Donc yaraat xale yi.
Yar bi am na solo.
Tarbiya ñi nga xam ne yar bi tëb na leen, ñu tarbiya leen, conseil des sages bi war a ñëw mën a compléter loolu.
Très bien, macha Allah, c'est toute une chaîne quoi.
Waaw, c'est toute une
Jërëjëf Amadou Kanax Diop, RFM mu ngi lay gërëm bu baax.
Jërëjëf El Hadj.
Ñu lay santati bu baax Diop ci ànd bi ak ñun. Fàttali rek gone gi Anta Faye, fiilu courant maas ko, du fiilu courant rek waaye fiilu haute tension, loolu xajul ci nit, rawatina gune gu ndaw. Ma nga ci hôpital régional bu Thiès. Mën ngeen ko dimbali, dimbali waajuram bu ngeen jaaree ci colonel Adama Diop ci 77 648 63 97 wala 77 779 99 23. Li waral doxalin yi nag mooy souvent ñu ne paj mi 2 millions wala 10 la laaj, waaye bu ku ne defee 1000 francs, yëf dañ koy sot. Waaw, bu ngeen ko sotee rek, Yàlla mun na mottali li des. Jërë ngeen jëf. 9h sur la RFM. 88 628 14 14, penco gi ak RFM. Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, sëñ bi.
Alaaji Assane.
Waaw.
Dieye, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yàlla cant yàgg.
Amin, ñu bokk.
Modou Kandji, kër Demba Ngoy Jaxate.
Sëñ Kandji, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu lay ñaanal Yàlla fan bu dëgg wér.
Amin, ñu bokk lépp incha Allah.
Di ko ñaanal Youssou Ndour ak ñu mu seqal liggéey bi yëpp.
Amin, amin yaa rabbi.
Di wax ci li ngeen doon wax léegi, Amadou Kanar Diop, maa ngi déglu waxam li mu doon wax nii. Mais man li ma gis ci Sénégal gi, li ma fi gis fekk jiital politique bi ñu jiital bàyyiwuñu ko, dara du fi jot.
Dëgg la.
Ndax koo laal, nit ñi ndaw génn nga ne bu ma defee li ma war a def, dootuñu ma woteel. Su ko defee nga bàyyi kenn ku ne def lu ko neex. Loolu moo indi rëq-rëq yi, waaye yéen wax ngeen li ngeen war a wax. Wax ngeen li ñu war a bàyyi, wax ngeen li ñu war a def, ñëpp dégg nañ ko. Waaye dafa mel ni dañoo tax gumba. Te li ma ci gis daal mooy bu fekkoon ne ni dañoo teg politique bi fee, kenn ku jàdd yoon ñu rëq sa ndigg, def la li ñu la war a def. Kon léegi nit ñëpp tegu ci yoon. Mais koo laal tey famille ba jóg, ñëpp bokk boo ñu jóg, ñu ni léegi nangam ak nangam, ñu ni léegi bu ma defee li ci war, keneen jóg fële nañ ko bàyyi sans condition. Pourquoi sans condition? Ñu bàyyi nit ki muy def loo xam ne jaaduwul, ñu jàpp ko gën nañ ko bàyyi. Léegi nag ku ko déggaat da nga naan lii garaawul. Léegi nga nekk ci loolu moo tax mbir mi lëj nii mu lëjë nii. Mais bu ñu doon faj ak duma, léegi affaire bi rek la.
Dëgg la, jërëjëf Kandji.
Mais politique bee ko yàq. Maa ngi jéggul nag bu guddee. Di la ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér.
Amiin, jërëjëf.
ñaanal ko Sénégal yëpp ak Yàlla bàyyi leen fi.
Amiin yaa rabbi.
Amiin. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf, jërëjëf. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Yàlla nangu ziar.
Malick Sarr, Richard Toll.
Alaaji, ñu ngi lay ziar waay.
Ñu lay ziar bu baax a baax.
Aca bisimilah.
Seulement ñu wax ci mbir yi rek, mbiroom moom gars yi moom fi ne Richard Toll moom laa mën a waxee ndax fi laa dëkk.
Waaw.
Manquement yi dafa bëri. Dafa bëri trop, te Richard Toll nekk na dëkk boo xam ne rëyul. Longueur rek la am, amul largeur, parce que boo demee côté droite bi, da nga fay fekk fleuve Sénégal, nga dem côté gauche bi, da nga fay fekk canal Compagnie sucrière bi. Mais dëkk boo nga xam ni municipal xam day am benn budget bu 2 milliards 400. Te amul fenn fu mu feeñ ci dëkk bi.
Manquement yi da ngay xool principalement lan moo fa manqué.
Maanaam Richard Toll amul benn, amul fenn fa nga mën dem pour gis am divertissement wala nga amul dara, y a rien. Amul, maanaam créé wuñu dara. Richard Toll dañ ko bàyyi noonu rek. L'autre fois j'ai parlé ama leneen mu si yokk aussi. Doodaan yi nañu ci dimbale aussi.
Oui.
Doodaan yi nañu ci dimbale ngir Yàlla.
Maanaam ñu def ay ralentisseur, ay doodaan.
Oh, ay ralentisseur, exactement lu mu leen wax keroog rek. Ross Béthio boo ko wàccee ba ngay laat doodaan, da ngay génnaat Richard Toll.
Gars yi niñ fay defee vitesse quoi.
Non, 13 heures bu jotee, Alaaji Assane, 13 heures bu jotee côté Richard, côté Ndiangue Ndiaw, da ngay yaakaar ñii dañuy ralli wala je ne sais pas, doo comprendre. Bi si heure boobu ñu dugg ci.
Te macha Allah, tali boobu see dañ ko defar defar bu baax.
Dafa largeur bi 10 mètres la.
Waaw, macha Allah.
10 mètres la largeur bi. Mais nañu dimbale ngir Yàlla waay.
Am na solo, jërëjëf.
Jërëjëf Alaaji Assane.
Merci beaucoup. Alaaji Malick. Na waa gox ba ak waa dëkk ba jóg dem ca maire ba toogaanu ko, moom it mu jóg dem, ñu xool li ci war ñu def ko. Nit ñi aussi seen wareef, il faut ngay taxaw di ko laaj nag, di ko laaj ci laajin woo xam ni bu ànd ak teggin la, ndax njiit kenn du ko poñe, waaye bu ànd ak fulla ak fayda. Waaw, fulla nag du nag jël xeer wala saaga, loolu moom ak reewande la, n'est-ce pas? May sa bu ci mës a dugg loolu. Mais nit mu nga am fulla, jël li ngay soxla wax ko ci waxu fulla te doo jàll kenn. Loolu sax moo gën a neex dëgg yu nu wodd, mooy gën a élégant safaan wax. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, maa ngi lay ziar.
Alaaji Assane Gueye, sa doomu baay Dame Gueye, dëkk Thiès kay, benn dëkk ñaari gaar ñaari stade ñaari.
Sama doom baay, sama mbokk Thiès.
Waaw.
Gaar yi moom mën ngaa arrêté lim bi moom daanaka.
Waaw, d'accord, kon dina ñëw ci kanam incha Allah.
Aja daam, bisimilah.
Alaaji Assane, dama déglu léegi sa émission ñuy wax ci mbirum haute tension yi léegi. Maa ngi nii sama biir oto.
Waaw.
Mais sama yaram dafa daw ndax dama ñëw ba jum, sama benn xarit moo fa am boutique. Mais boutique bi bi mu koy jënd, kii la woon, néeg la woon bu am zinc rek ci kaw. Yàlla def xéewal ñëw. Da ko luye woon, ñu dem ba jaay ko place ba. Moom fi mu ne yëkkati na ko.
Waaw.
Boo yéegee ci kaw terrasse bi, motul 1 mètre ak haute tension bi.
Doy na waar.
Bi nga déggee, bi ma déggee nga wax loolu, dama ni loolu day jum la am. Boutique bi moo ngi nekk ci conteneur yi, tali bi romb noonu jum. Foofu la boutique bi nekk.
Doy na waar.
Boutique bi sama benn xarit bu tudd Sëñ Moodu moo fa nekk. Mais man wax naa ko ko waxati ko, man ko fii lii haute tension la.
Dëgg la.
Senelec mënu ko wàcc. Ndax fii moo dem ba Touba.
Oui.
Deuxièmement bi, yow Fii nga dëkk ci kaw. Boo fi weeree, wala nga yéeg fi, wala nga jéem fi laal dara, courant bi dina la rey.
Très bien, na ci bàyyi xel rek.
Doon nag moo ngi koy yéeg nag, Yàlla defu ko fa dara, mais tôt ou tard moom loolu dina fa am, xaw ma nag kañ lay doon.
Nañ ci bàyyi xel rek, moo gën a wóor ah.
Te sama xarit benn bakkan la.
Ah waaw, yéene nga ko jàmm de vraiment.
Boo ko man ko lii c'est très dangereux. Courant bi lay xëcc.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Question jigéen 3 mètres mu lekk la.
Jërëjëf Dame.
Beneen bi may dolliwaat rek mooy sëñ Assane.
Waaw.
Suñu autorités yi mënuñoo defar ay toilettes publiques plastique yi, ñu dugal ko ci dëkk bi. Muy Thiès ak Dakar gii.
Am na solo.
Am fu ñuy suturoo.
Dëgg la, dëgg la. War nañ ci bàyyi xel.
Ñuy fayeeku, mais loolu war nañ ci bàyyi xel. Man Barthélémy Dias bi mu nekkee maire Dakar, li ma ko njëkk bind ci Facebook ak mooy loolu. Toilette mobile Dakar duñ ko soxla. Mënoo toilette, amoo foo tuure ndox, amoo foo tuure dugub. Bureau yi duñ la may, kër yi duñ la may.
Dëgg la, ci kër goo dugg it wóoratul ndax waaw moom koy doy na waar, doy na waar, mais nañ na ci mairie yi bàyyi xel. Merci Dame. Et puis nit ñi tamit ci wàllu jëfandikoo gi tam, xam nga loo gis tam dañ koy sàmm. Ngeen baal ma, ngeen maa ngi jégalu vraiment parce que Ablaye wax ju bari ji sax bu yàggee day fatt nit ñi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah.
Ah, sëñ Assane.
Waaw.
Alaaji Samba Diaw.
Alaaji, maa ngi lay ziar Diaw.
Nu ngeen def Guèye?
Sant Yàlla bu baax.
Ngela. Waaw, dama bëgg a participer rek ci kii bi, waxtaan bi. Waaw, di nuyu commandant Kanar Diop.
Jërëjëf.
Di sama mbokk, di sama dëkkandoo. Di wax rek ne li mu wax rek mooy dëgg. Xam nga haute tension yi, nit ñi ñoo koy fekki waaye fekkiwul nit ñi.
Dëgg la.
Tout ça c'est de l'indiscipline rek. Xam nga il faut ñu am courage di ko wax.
Dëgg la.
Ndax au niveau des communes, maires yi tamit joué wul, ñu ci bari laa wax, ñu ci bari joué wul seen part, ndax ñooy favoriser lotissement yooyu nga xam ne ay bidonville lay doon. Ay fàkk tëdd, ay fàkk dëkk, ay nangam nangam ñu koy tudde noonu. Ba dañuy dem ba xamatul lu ñuy wax ñe fi mu kii cas social la. Ñu ñëw di ko régulariser, te régulariser ko ci situation yoo xam ne très difficile.
Dëgg la.
Muy ay bas-fond ak i haute tension ak yooyu foo xam ne waruñu faa dëkk. Loolu nag nanu bàyyi jël politique bi génne ko teg fële, waxante dëgg. Suñu kii traversé na régime yëpp. Traversé na régime yëpp. Ñun ñoo war a jëlaat suñu conscience, ñun góorgóorlu suñu biir, cultiver le civisme. Xam ne wóor na ne fii ñuy dëkk tey, bu àlligee wóor na ne lu nekk mën nañu fee fekk.
Dëgg la.
Je donne l'exemple de Maguette Sène. Maguette Sène, moi je le connais en cycle B. Booba fii la nekkoon, l'actuel maire de Malicounda.
Malicounda.
Moi je l'ai suivi. Xam nga nit yi aussi, man xawma ko bu ma bu rajante woon.
Dëgg la, wax fi mbaaxu nit a jafe Sénégal rek.
Bu ñu dajante woon nii duma ko xam.
Doo ko sax xam, dëgg la.
On s'est croisé bi mu nekk cycle B au finance. Rek jeex na. Mais c'est quelqu'un boo xam ne dama ko suivre parcours am, fu mu dem mu ngi góorgóorlu, mu ngi góorgóorlu ba ñëw ci commune Malicounda. Investissement yam fay def, nangam ya fay def. Population ba participer, nangam nangam. Yooyu dafay yoo xam ne war nañ ko citer en exemple.
Macha Allah, dëgg la.
Man politique ba defuma dara.
Dëgg la, dëgg la.
Man réew mi rek laa bëgg.
Dëgg la, jërëjëf.
Kon ñu ngi sant ñëpp.
Merci Dia.
Ñu ngi gërëm ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ku gis nen ne nena ngi Maguette Sène Malicounda, sëñ Diop Gueye Sandiakha, c'est vraiment des exemples. Ah, wax nañ Sadio Mané, wax nañ Gorgui Sy Dieng, n'est-ce pas, le basketteur et cetera. Yooyu dafa am solo ci réew, waaye wër rajo ak télé yi wax rek ca benn emploi créé woo ko. 9h13 sur la RFM, 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Man maa duggoon léegi. Alioune Sarr.
Alioune Sarr, waaw.
Waaw.
Yaa doon wax ci gaaya.
Waaw. Parce que foofu fa la hôpital bu mag bi nekk.
Gaaya Richard Toll.
Hôpital Richard Toll bu mag bi. Zone boobu la nekk.
Waaw.
Mais dañu am problème mu assainissement quoi. Bu tawee rek, ñëppay nekk ci problème. Jeunes yi ñooy mujj futteeku ci kër yi pour di as ndox mi.
Di ŋàcc ak yooyu, waaw.
Nous sommes en 100 mètres près du fleuve quoi. Léegi loolu foog suñu autorités yi jàppale ñu ci quoi.
Ñu fexe fa ay canalisation.
Waaw, parce que ndox bi dafay dem foofu ba presque 2 mois bu hivernage bi jàllee, te loolu dafa metti.
Xanaa dafa suufee, cuvette la.
Ah, dafa xaw a suufee, mais loolu naqariwul defar quoi. Parce que suñu autorités yi jéemuñu ci dara. Da ngay signaler, wax ba sonn, heure bu campagne jotee, ñëw foofu ñu wax leen ko, te à chaque année parti au pouvoir dafay gagné depuis 2012 ba léegi. Mais loolu mooy suñu problème ba léegi.
War nañ delloo njukkal askan wi kon foofu, waaw.
Très bien.
Ñu ngi leen koy ñaan daal.
Voilà.
Waaw, vraiment daal.
Jërëjëf Alima, jërëjëf. Di am yaakaar kilifa yi dégg la, taxaw ca waa Gaye Richard Toll ba ndox moomu leen di sonal waame gi, ñu xool ay pexe pour mu rongalaatee ca ñoom, may leen jàmm, soulagé leen. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
El Hadj, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax, Omar.
La ñaanal Yàlla.
Yàlla nañ ko Yàlla boole ñun ñëpp.
El Hadj Assane, li nga waxtaan tey am na solo trop, mais am na leen bëggoon dolli foofu tuuti. Damaa dégg tey kii grève des agents des travailleurs kii collectivité locale.
Oui.
El Hadj Assane, wax dëgg la, grève moom ëpp naa def si mairie yi. Mel ni ay certificat de décès. Xam nga ñoo ko war a délivrer. Maa ngi damay ñaan vraiment état bi ak Sidya Ndiaye, le secrétaire général. Au minimum nañ def service minimum.
Xëy na dina am loolu, xëy na.
Ah.
Xëy na service minimum dina am laa wax.
Ah, en tout cas de. Ah, Alaaji Assane, kii grève collectivité locale ëpp naa def. Tu sais, ay extrait de naissance à la minute, chaque jour gars yi population ñu ko soxla.
Dëgg la.
Mel ni certificat de décès, xam nga loolu mënul xaar. Maa ngi ñaan vraiment état bi, le ministre des collectivités locales, monsieur Oumar Youm, ak monsieur Abdoulaye Daouda Diallo. Bu dee problème.
Omar Gueye, waaw. Omar Gueye, Omar Gueye moo yor secteur boobu.
Waaw, Oumar Gueye ak finance Abdoulaye Daouda Diallo. Toujours Sénégal grève yi, li ñu wax tous ay affaire indemnité et affaire yokku salaire. Nañ trouver une solution d'entente, une terrain d'entente, Alaaji Assane.
Oui, am na solo.
Grève doxalul benn affaire laa la wax. Ñun de au niveau de Kolda ñu ngi feddalu kóllëre ak son excellence monsieur le président de la République ak son excellence monsieur le président du conseil départemental, le professeur Moussa Baldé. Kolda yëpp muy si ginnaaw di ko jàppal, di ko ñaanal Yàlla.
Ok.
Vraiment.
Jërëjëf.
Ñun fa am na.
Omar, Omar, naa la seet si Kolda, dama ñëw ñu toog waxtaan ànd ak Alimou Ba, comme fa la dëkk moom. Waaw.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane, na ngeen def fay.
Ñu ngi sant kooku.
Man la Ngunda Diop Mbos.
Ah, ñu ngi ziar bu baax, Diop.
Ñu ngi lay ziare bu baax, di la jaajëfal ci liggéey bi, am na solo.
Alhamdulilah.
Waaye tamit di leen wax ni waa Andar FM bu ñii bi. Saa su nekk ñu ngi lëkkaloog RFM bi bu am solo.
Très bien, ñu ngi leen di ziar bu baax waay.
Loolu moom dama leen koy wax pour ngeen xam ko.
Merci vraiment pour ça.
Ñu ngi leen di jaajëf bu baax RFM, liggéey bi rafet na, am na solo. Parce que askan wi ngeen fi nekkal. Waaye tamit li ma bëgg a wax mooy diggante Mbos ak Guinguinéo rek, yoon wi yàqu gi foo ko àpp rek romb na ko. Alaaji Assane. Te président lu yàggul dara neewoon na dinañu ko defaral. Te liggéey bi dina door. Nanu ci dimbali, nanu ci dimbali, parce que kat fi mu toll nii, Yàlla xam na ni bay boo ma ne Mbos kalaasu Taala Njaay gi sonn nañ de. Ñoom ñi nga xamante ni si ñoo yor ay oto di ko dawal. Seen oto yëpp yàqu nañ. Bilaay, buñ nee la oto bii Mbos la jëm sax, gàcce lay doon.
Oto bay jàmm sax de, sa yaram bépp ndigg nga dul desee.
Walaay walaay.
Rang-rang yi moom, waaw, luñ ci mën a taxaw rek mu gaaw.
Xam nga yoon woo xamante ne si daanaka def na fi lu mat 60 ans. Dafa yàgg. Latérite bu mel noonu boo ci jaaree pour nga dem rek ay jafe-jafe la, te yoon wi distance bi guddul. Diggante Mbos ak Guinguinéo 25 kilomètres rek la.
25 kilomètres.
Bi lépp soo ko boolee 37 la.
Ok.
Kon tey gouvernement bi nañu gën a taxawu, te ñun waa Mbos ñaari yoon la ñu am. Beneen yoon bi mi ngi jugee panel jaar dëkkuma Sekk Baara Touba Mbella.